Di dalal sama adversaire, di ko ne na dalal ak jàmm. Waaw, du jógee naa si ndam yàggul. Nara demaat si ndam te incha Allah ndam lay doon. Di ne mbër la, champion la, jox nañ ko cër. Mais dañoo nekk xale, am lu boot suñu ginnaaw mu diis trop. Te loolu dara dinañ ko yenu dox ak moom. Di ko ne am na combat, man tamit am naa combat. Mais le 26 si kàttanu suñu borom, li lu fay xew yëpp maa koy def. Malick, si kàttanu suñu borom, le 26 lu fay xew yëpp maa koy def. Maay bëre, maay bàkku, maay daan. Ñibbi si Ndakaar ñu féete ko si kàttanu suñu borom.
Xam nga bu baax ki ngay bëre.
Xam naa ko bu baax a baax a baax. Malick, man làmb jaaxalatuma. Waaw, ndaxte damaa bëre ak ndaanaan bu nekk si làmb.
Mais xam nga ndaanaan yi mu daal.
Non, ñooñu man ak ñooñu bokkuñu génération. Ñooñu bu ma ñëw si làmb boobu bu ñuy bëreek ñooñu, man maa ngi jàng école.
Ay Ndandi Fall.
Man samay génération ñëpp dama leen daan.
Ay Youssou Ndour bu école de lutte Balla Gaye.
Jamono jooju maa ngi jàng, Malick, maa ngi jàng école. Maa ngi jàng école, damaa ñëw rampe daan samay morom yëpp. Moom mu def joloorem. Di ko ne lu muy def chaque jour si làmb yi rek, le 26 si kàttanu suñu borom, na dëggal boppam. Loolu laa koy wax, na dëggal boppam, incha Allahu rabbi.
Waaw, fii moom mu ni ko nekk si xalaat ngay wax rek, li mu wax loolu xalaatam la quoi. Mais ma koy wax ni làmb ji nii, non, du làmb wax. Da wax nañ ba mu taxaw, xam nga la mooy des jëf. Man wax indi ma fii, li may xaar mooy jour ji, incha Allah. Lu nekk ni ñu koy waajee rek, lu nekk ni ñu koy waajee. Làmb ji du làmb dàgg sant, man dàgg sant indi ma fi, dàgg sant indi ma fi. Waaw, ñu bàyyi ba jour ji rek, incha Allah. Xëy na li ma wax moom, xëy na xalaatam la wax ak man manam rek. Man li ma man ak li may def. Non, ba kuy géeri nooy waxee sa plan de carrière, sa plan de guerre doo ko wax. Man bàyyi ba jour ji, incha Allah.
Nangul nga ko ndaanaanam.
Champion la, ndaanaan la. Bu doon ndaanaan du ma bëri ak moom. Mais ma koy waxal ni man ak moom kese moo ñu boole. Waaw, moo ñu boole man ak moom. Waaw, boo waxul loolu lu muy wax, bu waxee combat bi gën a jafe ñi muy àndal bàyyi ko. Loolu rek lay wax de, loolu rek la mën a wax. Amul leneen lu muy wax loolu. Waaye lépp mën na nekk. Làmb kenn du ko bëre te ñëwagul. Man loolu la am si li may wax.
Waaw, dégg nañ lu mu wax bu baax. Di ne xalaatam rek la wax, xalaatam rek la wax. Ne làmb musta yomb, amul ay wax wax moo ñu fi indi. Ne ko woon wax dañuy toog suñu kër. Waaw, na wax quoi, làmb la. Waaw, làmb la. Waaw, noonu la demee, du yomb quoi. Fu mu koy jéem a technique du foofu. Déggoo ma, làmb dër bi la. Bu arbitre bi sifflé na xam ne cachet moo ñu boole wala làmb moo ñu boole. Làmb ji laa gën a fonk sama carrière. Jar na ma lépp. Comme li ma wax chaque jour rek. Làmb dañoo yaakaar ñu nekk xale bu ndaw, buñ jógee réew jug. Kon juum waruñu si làmb. Moom moo ñu mag fuuf. Moo ñu mag fuuf, suñu grand frère la. Mais dañoo liggéey. Te incha Allahu rabbi le 26 dina leer. Jox nañ ko cër bu mat sëkk nag, cëru grand frère. Làmb ji lu mu laaj ma indi ko, Malick. Lu mu laaj ma def ko. Bu nekkee bagaar la ñu bagaar 45 minutes. Bu nekkee bër la ñu bëre 45 minutes. Lu mu laaj dañ koy def, incha Allah.
Comme moom li mu wax rek ci laa koy tontu. Nee na làmb ji man ak moom dër bi la. Maa ngi wax ni ko man dër bi moom ñëw ma pour dër bi ma ak moom. Bu jeexee rek jeex na. Dër bi indi ma fi. Dër bi du man ak moom ñooy bëreel dër bi, du kii. Ñi may dërbil du moom.
Du moom, ah, moom sa diggante ak moom daal du dër.
Bu jeexee jeex na, du dër bi. Dër bi mooy koo xam ne ñaar bu jeexee du mus a jeex. Mais man ak moom bu xasee ba jeex jeex na. Bu làmb ji bu ko jàppee dër bi, bu ko teg dër bi. Bu ko tegee dër bi wala bu fekkee dafa am tal loo xam ne dañ ko ko dëy, ñu ngi koy dëy, ñu ngi koy nax. Man mag laa, paa laa. Jour ji baal ma gérer lépp, accepté ko. Naa ko gérer, on gère lépp. Paa laa, bàyyi ma nekk paa ba jour ji, incha Allah.
45 minutes de xeex yi, ndax dina nga ko ci
Man caare géej laa dëkk.
Waaw, xam nañ ko.
Musuma am combat sama tànk dellu ginnaaw. Yàlla baax na.
Cooki bi, cooki bi.
Waaye lépp lañ bàyyi ba su dégg li ma la wax, làmb kenn du ko bëre te ñëwegul. Ku koy bëre te làmb yi ak seegul yaa ngi juum. Loolu waaye di ma wax loolu jour ji non mu ngi lay nax. War na sëñ Bamba, ñëpp ci barrière la ñuy yem. Maa ngi moom, maa ngi borom tën yi gris yi kese ñoo fay des. Si qualité bëre général ñi ma daan ki da leen mën a daan. Général ñi mbëre ki daa mën a bëre ñoom. Am na loo xam ne bu ñu ko sax di laaj. Maag général jeex na, jeex na.
Maag Ada Fass la. Mais père, fii ni ku nekk ni ngay signature rek ak ni ngay waxee. Fii nii, fii du géew ba arbitre nekk ñu kenn nekk fa. Garaawul. Li ko li ma su ma ñëwewul ñi muy àndal bàyyi ko. Ndax ni ku jël say avance rek am na lu mu yaakaar tax lu tax mu jël ko. Mais may wax man wax dàggasante moo fi indiwul. Dama ñëw pour def fula dem sama yoon. Lamb ji de lamb dàggasante.
Mais lambu amateur la, dañuy xaar lu neex ci seen diggante.
Ku ko wax ne ko moom moo man, billaahi mu ngi koy nax.
Ah bon?
Man tamit noonu, ku ma wax ni yaa man Ada Fass ak may nax. Lamb ji dama ko jël au sérieux, dama yàgg entraîné. Déggoo, man dama yàgg entraîné. Instant lamb ji dafa nekk sama yaram. 2021 ba léegi maa ngi entraîné.
Noonu la demee, damaa wane samay preuve. Ñu ma bëreel ñooñ la, ñoom la. Man ñu ma bëreel ñooñ samay génération, ñoom laa tolloon génération, dama leen daan. Te incha Allah damay jàll dem ci kàttanu suñu borom. Dama ko ñeme, moo ngi nii, dama ko ñeme. Te balaa muy xam ne dama ko ñeme, arbitre bi sifflé génn suñu diggante, mu xam ne dama ko ñeme. Déggoo ma, dama ko ñeme. Te balaa nga xam ne dama koy arbitre bi sifflé léegi léegi, dama dul dox ci garam. Kon yàlla mu ñibbi, damay dox ci garam par la force, ndax dama ko gëm. Moo tax moo bëgg a dox ci garam. Làmb dara, man du ma làmb lu des sama avenir bokk sama si làmb du ma reculer. Te làmb ji incha Allahu rabbi lay feeñ. Te xam naa lu tax ma ne ko làmb ji dër bi la. Te si kàttanu suñu borom la 26 lay xam na ni làmb ji dër bi la.
Moom nee na jàpp ko derby parce que xëy na peut-être voilà.
Dër bi la, dër bi la.
Nee na derby bi du yàgg.
Non, man ak du man ak moom, mais man xam naa man ak ñan la. Te incha Allah rabbi dina xam na ne du man ak moom. Làmb ñu boole rek, mais du man ak moom si làmb. Dama ko liggéey quoi. Damaa yàgg xeex si mbedd quoi, xeexu mbedd dama ko yàgg def. Mais man doomu aadama du laal sama kanam, maa ngi nit boobu. Kii lu mën a xeex mën a xeex du ma laal. Te bu ma ko laalee mu yàqu. Ndax damaa xam sama bopp. Damaa xam sama bopp. 11 combats laa bëre, musuma dem ardo, musuma am avertissement si làmbu. Kon damaa defu la. Te si kàttanu suñu borom le 26 dina leer. Bu ma ko yombal ay adversaire ñu mu bëreel ñooñu nekkuñu sama morom, waaw, ñoo ma jur si làmbu. Combat bi du mat minute, ay seconde la, maa la ko wax, du mat minute. Waaw, combat gaynde la quoi. Ba arbitre sifflé génn si diggante bi rek, waaw, léppay tax incha Allah. Ma xam lu ma jaral si làmbu te den maa yëpp te damaa liggéey nekk xale, caaxaanuma benn yoon si làmbu. Xam naa ne champion la, mais damaa mën a bëree. Man ba bu mu la jël see nga daanu, ba ma jël see daanu, kon da ngay taxaw daanu ñibbi. Te si kàttan suñu borom le 26 lay leer incha Allah. Le 26 la combat bi yàggatul incha Allah. Baabu arbitre sifflé génn suñu diggante, waaw, lépp dina leer. Damay dox si kawam am li ma bëgg, damay dox si kawam, moo ngi nii toog, damay dox si kawam am li ma bëgg. Te incha Allah, incha Allahu rabbi, bu ma ko jàppee laa mujj jeex.
Bàyyi ma bàyyi ko lépp, moo ma dàq bëre, moo ma dàq xeex, dina ma yóbbu ardo ñetti yoon soog ma daan. Loolu yëpp moom la concerné. Dina ma yóbbu ardo 30 fois soog ma daan, loolu moom la concerné. Man jour ji laay xaar. Wala déggoo leen.
Jour ji nga def la.
Laay xaar ma def li ma war a def.
Lan nga war a def?
Waaw, loolu nañ bàyyi ba si géew rek, incha Allah dinañ ko xam. Lamb ji bu ko bëggee, lamb ji bu ngeen bëggee mu jar, naka promoteur bi jaay.
Lii kay moo koy jaay.
Waaw, mu ngi koy jaay kay, mu ngi jar. Man ay wax moo ma indiwul fii.
Mais fii nag wax moo ñu fi nga jëlee nag Coly.
Déggoo?
Kon ñu tekki micro yi dëgg bi.
Naka dal li mu wax yëpp moom la concerné. Loolu yëpp moom la concerné. Man li ma war mooy si li ma nekk damaa ngi koy def. Waaw, na bàyyi ba jour ji rek mu def ko ngeen xool. Après ñu xool ba xam fu ni mujjee. Moo dàq lépp, moo ma ëpp lépp, moo man lépp, na jël lépp ba jour ji. Coly Faye toog moom ci taabal ji, mi ngi roy wër la ak média bi wër la ni ngay wax. Yow mais Coly Faye mu takk ay jaajam ba dongale ba xëppoo soow waaxu wuti la. Nga xam ne góor dëgg romb na la. Man dama fer ñeente. Man dama fer ñeente. Ara boo yéeri combat sa grand frère di ko woo di nga tàggu. Kii nan day mi àndal moom xaw ma, mais ñoom xam nañ ma. Nan day mi àndal nii xaw ma moom. Déggoo, nan day mi àndal nii aboo yi toog nii bàyyi faal yi moom xaw ma, mais ñoom xam. Déggoo ma lamb ji fair play wax ma la du ma dër beeg moom. Billaay ba ngay fair play ba daan wër na sëñ Baba Mbaye ndax kii du man ak moom.
Ah, yéen ñaar la.
Samay lonko la ak ay grand.
Dégg ma la wax, samay lëkkaloo ak ay grand. Billaahi wallaahi, wax laa la wax nag.
Est-ce que da koo xeeb nii?
Xeeb dinaa xeeb ñëw toog def kii musul am ngir boromam. Xale sa doom sax boo koy dóor na am noo koy dóoree. Waaw, musul xeeb ngir boromam, bàyyi naa xeeb. Xeeb moo ma yóbbee fii lii yëpp. Làmb ji nag, kon li ma waxoon sànq, ñi war a bëri man ñoo nangul bëri man. Làmb kenn du ko bëre te ñëwagul. Nice ba ca kaw kay.
Ñu woote te tàggoo.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, ñu woo Caare Géej yëpp, maa ngi woo Caare Géej yëpp. Kafeer li ko dalee Kafeer ba saa, maa ngi woo ñëpp, bàyyi ma kenn, mag ak ndaw. Képp koo xam ne fu waay ne yor kurusam di ñaanal Coly Faye numéro 2, maa lay sant la gërëm. Maa lay taal loxo si laamu ji nga may ñaanal Yàlla suñu borom may ñu ndam. May woo waa jàmm gën njool yaay service, dama jël nuyoo bi da ko teg seen loxo. Lamb jaa ngi, lamb ji seen lamb la, loolu ci def rek baaxul. Waaw, may woo ñëpp, maa ngi woo grand Moussa Versailles, sama grand c'est Moussa bu Orix, di woo Père Géwan sama papa Yalmin, maa ngi lay woo ci lamb bi, borom dëkk bi Omar Kane Reug Reug. Lamb jaa ngi, lamb ji sa lamb la. Cheikh Ba, may woo ñëpp, di woo monsieur le maire, monsieur le maire sunu xarit maître Ndiaye, ñu lay woo. Aziz Gueye, ñu lay woo ci lamb ji, di woo Yalmin. Waaw Sida, waaw, lamb jaa ngi, lamb ji sa lamb la. Ay maama Lamine Abu gaa yëpp maa ngi woo ñëpp, di woo mbëri Caare gi, bàyyiwuma kenn. Li nga dalee jàmm gën Caare, jàmm gën Poste Caare, jàmm gën Lamsar, Sicap, Kër Mbay Fall, Kër Massar, Fora, Petit Mbaaw, Grand Mbaaw, Zac Mbaaw gi ma dëkk, may woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Man Zac Mbaaw gi may yeewoo, xanaa bëgg ñu xam ne seen doom mu ngi nii, am na mbër, dañuy ñëw jàpp si lamb ji. Maa ngi woo ñëpp, may woo samay supporter, ma leen di woo di leen wax non à la violence, ndax lamb ji nekkul lamb violence quoi, lamb dal ak tey. Arène nationale laa jóge woon, ndam laa fa génne woon, ndam laa fay delluwaat incha Allah. Maa ngi woo ñëpp, di woo sponsor yi ñëw jàpp si lamb ji. Waaw, may ñaanal sama benn boy mu naan sotti gàllaaj bu génn àdduna, fàllu, ñu war koo ñaanal suba. Suba la war a am un an, le 3 avril. Ñu koy ñaanal fa mu gënal fa mu jëm, gënal ko fi mu jugee. Yàlla suñu borom xare ko àjjana si àjjana fi daw si. Suba lañ ko war a ñaanal, suba la am un an. Di ñaanal Fodé Dramé, di ñaanal ñëpp. Maa ngi woo ñëpp ci làmb ji, bàyyi ma kenn.
Maa ngi gërëm ñu fi teew yëpp, di gërëm sama gaay yu ma àndal. Waaw, di ne ama seen fay, du ma lim tur nag, du ma limee rek damay jum. Baye Fall yëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Di ne dañoom dañ maa sas sànq, moom mooy wax nante yi, man nante yi ñoo ma ngénte, ñoo ma yar ba ma màgg ba toll nii. Moo tax du ma cuune. Loolu moo tax sànq ba léegi maa ngi koy ne laa mujj ba avenir prix mu xam ne lépp dëgg la. Maa ngi woo ñëpp, ngaay Kajoor bi yëpp maa ngi leen di woo, Daaru Diop, Thiar Koddu, Touba Diop, maa ngi woo ñëpp, di woo waa Fouta, di woo waa Waalo, waa Waalo yëpp maa ngi leen di woo, sama yaay waa Waalo, Waalo bi yëpp maa ngi leen di woo, di ne doomu Waalo Waalo, waaw. Di woo waa Fouta, di woo waa Casamance, waa Gambie, waa Pout, Baye Fall yi, waaw. Di woo Fass, Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar, Bentali, HLM, Waagu Ñaay, Medina, Ndakaar bi yëpp, du ma limee damay jum, Wakaam, Ngor, barki Serigne Saliou. Di woo ñëpp, jeunesse bi yëpp maa ngi leen di woo si làmb ji, ndaxte làmb jeunesse la. Promoteur yi ay xale lañ, mbëri ay xale lañ. Waaw, di woo tamit sponsor yi pour ñu ñëw jàppale sport bi, ndaxte ñun jeunes yi amuñ lu dul làmb, te làmb lañ yaakaar, nekk ay xale yu ndaw, nekk kiiwu Sénégal. Ñun ay kii lañ daal, ay xale lañ, dama nekk yaakaaru réew mi, barki Serigne Bamba. Di wax nag nañu gars yi gën a jàppale, di wax ne arène nationale trois combats laa fa am, trois victoire, te incha Allah bi may quatrième victoire am si kàttanu suñu borom. Waaw, Bébé Diène sama waay, sama gaan, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, barki sëñ Bamba. Di ko nee naka ñëpp ñaanal kooku, suñun la bokk, sama waay la, barki Serigne Saliou. Di bëggee ñëpp, di bëggee sama benn yaay mais Béti Ndiaye, maa ngi koy bëggee bu baax, sa kooku sama yaay la. Di ne am na combat bu mu wéeru fenn, di ko nee du demee na wax wiiri wiiri jaari ndaare, incha Allahu rabbi, Yàlla baax na.
Pour la photo de famille, di wax ni rek xale yi ñi ngi tàllal seen ñëpp seen loxo pour ñu jàppale leen pour que ñu réussir làmb ji. Di tàllal loxo sponsor yi, képp ku ñu war a démarcher daañu la démarcher pour que ñu jàppale leen, ubbil leen ba làmb ji nekk làmb ju rëy rëy. Merci d'avoir suivi. À très bientôt pour d'autres rendez-vous avec Petit Production et LP Events.
Jógal fii yow eh.